Ismaïla Diallo fa la ne. Oui, Ismaïla Diallo dafa ne Pape Malick Ndour a fa.
Ngin gi neew.
Ngin gi neew. Léegi Bassirou Diomaye Diakhar Faye bu bëggee am dara ngin gi neew, mënu koo amee si Ismaïla Diallo, si Pape Malick Ndour lay jaar. Comme diggante Pape Malick Ndour ak Ismaïla Diallo ñoo ngi xëccoo, léegi da ngay ñëw gën a renforcer li nga xam ne moom la Ismaïla Diallo yor. Léegi Pape Malick Ndour, pour mu am doole, foog nga jéem a xaaj li Pastef yor. Léegi Ousmane day dem a tëj li nga xam ne moom la yor, léegi góorgóorlu teel a jël si li nga xam ne moom la APR yoroon. Moo tax fi ñu toll nii, politique bi, kenn ku ne dafa am yoon booy jaar. Bassirou day jaar fa Ousmane neexlee, Ousmane dafay dem wuti ji fa nga xam ne fa la Bassirou yaakaaree. Léegi nag loolu lan nga si nattee mooy liy Ousmane di réussir bu ko matalee, jàppal ne élection locale yi di ñëw da ko war a gagner. Parce que Baro keneen ak keneen nee nañ ñoo defar Ousmane. Defar gi ñu ne ñoo defar Ousmane, fàtte nañ ne loxoy Ousmane dafa am. Ousmane nag da leen bëgg a wax ne man ak yéen wuti nañ.
Très bien.
Te bu Ousmane xoolee ba élection locale yi di ñëw gañewul gox yu bëree bëri, ambition wu Diomaye dafay juddu. Ambition wu Diomaye nag bu juddoo, lenn la dañu naan ko waroo dem élection ak Ousmane Sonko. Léegi bu Bassirou demee ak Sonko ci élection locale yi, Ousmane gagné lu bëree bëri, ay ambition am day teel a dañ. Moo tax dundum politique gum Ousmane wala la nga xam ne moo ko nar a fekk ji en 2029, léegi la koy teel a matale. Beneen bi nag, da ngay teel a tëjji jaayat carte yi, jël ñu bëri ñu dugg si. Léegi nag loolu lu mu lay dimbali mooy doo am ay liste parallèle, parce que nag suba Diomaye pour mu faire face ak Sonko si goxee goxaan yi, foog nga am liste parallèle. Léegi boo góorgóorloo foofu nga gis, xam nga lu bëri parti Pastef am na jafe-jafe si gox yi. Lu tax mu am? Am na coordonnateur bu fa am, kenn xamu ko, waaye am na beneen waaye bu fa ne Diomaye fal na ko, nekk na DG, nekk na PCA, nekk na nangam. Léegi suba coordonnateur bi day nekk bëgg nekk candidat, keneen ki bëgg a nekk candidat. Léegi foog nga baatrewaat carte yi, tabaxaat cellule yi. Suba ñoom ñëpp nga tëj leen, suba nga mën a tànn pour boo tànnee nga xam ne frustré du ci am.
Très bien.
Maintenant fi ñu toll ni, Ousmane daal lenn lay def mooy renaissance lay andiwaat 109 boole kay. Léegi fa Diomaye nar a jaar pour tas parti bi deux, loolu la nekk di ko teel a fàtte. Bu ko fàttee nag, Diomaye suba du am. Léegi nag ambition wu Ousmane mooy bu teewee 54% wala appareil wu Pastef, léegi day jéem a conquérir ji li nga xam ne moo di les 46% ya pour kujje bi amoon. Loolu lay teel a dem jëli ji. Loolu nag bu ko jëlee mooy ay ambition wu Diomaye. Bu demee élection locale ñu baatal ko lu bëri, mooy ay ambition am day teel a jeex. Mais bu Ousmane xoolee Diomaye am dara ca élection locale ya, day amaat ay ambition, te en 2029 boobaa moom la ñuy fas yéenee saraxe.
Très bien. Alors ñu jeexalee ak ponk bi lay ñeel coowal Madiambal Diagne. Xam ngeen ni ambassadrice bi moom itam def na sortie ca RSI, oui, Radio Sénégalaise Internationale. Waaye ministre bi nga xam ne moom la ñu dénk wàllu yoon di Dame Justice, moom itam daal dinay bind. Kii Aljuma Sow la, moom dama koy bàyyi ba beneen yoon, incha Allahu rabbi. Alors la mu wax mooy ci dernier avant dernier paragraphe bi mooy: le ministre a tenu à souligner que l'attitude de l'ambassadrice de France, qui semble relativiser la gravité des faits de corruption et de détournement de deniers publics reprochés à des ressortissants sénégalais ayant trouvé refuge en France, pourrait être perçue comme un jugement de valeur regrettable.
Non.
Sortie am na, waaye ministre bi tam daal dinay tontu quand même.
Oui, tontu bi nekk na tontu bu tubaabe. Ma jàpp ne Yacine mooy Sonko te Sonko mooy Yacine, te ma jàpp ne Yacine moo ngi ci projet bi ba tey.
Très bien.
Ñun ambassadrice bi yabuñu. Ñun ki ñu yab mooy ki ñu jox RTS, parce que nag dafa am lu taxoon ñu joxoon leen RTS. Ci projet lañ leen ko joxe woon. Projet bi mooy bu ñu ñëwee ci pouvoir, souveraineté moom suñu bopp. Imagine toi ambassadeur Sénégal ba nekk ca France dem di wax waa France nan ngeen di doxalee seen réew. Est-ce que dina am?
Déedéet.
Mooy la Bassirou Diomaye Diakhar Faye waxoon waa France: ndax di ngeen nangu suñu armée dem foofu di leen gérer seen sécurité? Non, non. Mais la moo taxoon ñu nangu armée wu maanaam armée wu France mën a toog suñu réew mi ne day ñuy gérer suñu sécurité, bu loolu lañ bañ. De même que lan moo tax RTS ay jamono première visite ki nga xam ne moo di Bassirou Diomaye Diakhar Faye ca France, seeni média bañ ca bindee ne Macron dafa accordé ki nga xam ne audience moo di Bassirou Diomaye Diakhar Faye, bu RTS dafa bañoon. Lu ñu bindoon? Dañoo bindoon lan? Dañoo bindoon ne Bassirou Diomaye moo accordé ki nga xam ne moo di maanaam Macron li nga xam ne moo di audience. Mais lan moo changé? Looluy wax ji.
Oui.
Maanaam yàpp lay sénégalais, manque respect lay sénégalais, mënta wees nga jël ambassadrice su France teg ko mu ñuy wax ñun ban politique la ñuy defaree suñu réew.
Très bien.
Et heureusement ba am nañ li nga xam ne moo di Yacine Fall, parce que nag association malfaiteur, détournement de deniers publics, blanchiment de capitaux, France da koy bañ. Te mandat d'arrêt bi nga xam ne moom la ñu lancé, amul lu war a mën a firndeel ba tax ñoom waru ñoo dox suñu doomi réew. Léegi nag damay comprendre lu tax ambassadrice bi di wax, parce que xel mënu woon xalaat ñu ne la en 2025 nit dina dawee dugg ci réew moom ñu protéger ko. Boo ma waxoon Dubaï wala feneen, ma ne waaw.
Très bien.
Mais tey comme ñun comprendre nañ ne ñoom pare ñu pour jox ñu suñu doomi réew, te comprendre nañ ne doomi réew mi fi ñu toll nii dañoo bëgg a dem foofu làqu ji, te France dafa bëgg a def trophée de guerre ki nga xam ne moo di Madiambal, Doro Gueye wala keneen, Sénégal am si fulama ne ko yow ñaara te 12 nga fii, ñaara mën a am, boo ma joxulee du ma la jox.
Très bien.
Léegi nag bu ñu demee ba ñoom seen njiit bi nga xam ne moo toog fii bi leen représenté di xeeb détournement de deniers publics, blanchiment de capitaux, dans ce cas da nga naan sincèrement kon ñii dañ ñoo ñàkk a respecté. Et heureusement am nañ ñoo xam ne ñoo ngi fi. Li Ousmane Sonko waxoon moo am, li Yacine Fall wax loolu laa gëm. Maintenant nag ñi nga xam ne ñoom la ñu dénk suñuy appareil lu mel ni RTS wala feneen, que ñoom ñoo war a respecter les Sénégalais. Parce que amul doomi Sénégal bu mën a dem France ñu invité ko mu naan France nii ngeen di doxalee seen sécurité. De même que nag du am du waa France ñooy toog suñu réew mi du ñu wax ñun nan la ñuy doxalee. Ñaara mën a am. Que bu ñu respecté ñu respecté leen, bu ñu respecté wul du ñu leen respecté. Bu ñu bëggee ñu jox leen seen doomi réew, nañ jox suñu doomi réew. Léegi nag ñoom am nañ lu ñu comprendre, mooy fi ñu toll nii suba doomi France bu ñu dañuy def musiba, dootuñu dem warati Dubaï dem feneen de, Sénégal gii la ñu ñëw. Léegi nag ñoom loolu la ñuy bañ. Léegi nag c'est facile que ñoom bu ñu respecté ñu respecté leen. Heureusement ba génn nañ tontu leen liñ leen woo wala liñ nga xam ne moom la ñuy demandé moo gën a yomb. Li ñuy bañ suñu réew dañ koy bañ seeni réew. Mandat d'arrêt bi mate na de koy kayit yi ñu demandé joxe nañ ko. Waa lu tax joxew ñu ko? Si jamono goo nga bëgg ñoom ñu nga jox leen seeni doomi réew. Non, non, dootoo ko nangu. Léegi nag lu mel ni Pape Alé Niang wala ak ñeneen ñooñu war a respecter les Sénégalais, xam ne dafa am lu taxoon ñu jox leen kër yooyu. Kër yooyu nag lañ leen taxoon ñu jox leen dañ ko mën a continuer, mooy que le projet bi nag nekkul président bi, nekkul le premier ministre, parce que RTS si la bokk, Le Soleil si la bokk, ASP si la, maanaam APS, leneen ak leneen si la bokk. Léegi nag ñi ñu dénk ñooñu dañuy mën a ànd si politique bi taxoon ñu ñëw foofu. Bu ñu ko defulee nag mooy ñàkk respecter les Sénégalais, mooy tax jox waa France, parce que nag ñun xam nañ jamono gii ñoo ngi ñëw si mbër yi, jamono gii ñoo ngi ñëw si ñi nekk si wàllu culture, parce que France dafay bëgg a ñëwaat. France ak Ousmane du ñu neexle. Léegi France boobu dafa bëgg a ñëwaat, xool nag fan lay jaare. Léegi nag dafa comprendre ne fi ñu toll nii chantage bi ñu bëggoon def mënul jàll si ñooñu, te comprendre nañ ni dañuy gasa gasati ñi fi ne complexe ñu, moo tax ñuy xool beneen mooy bu ñu utiliser. Waaye heureusement bu Ousmane am nañ fi, parce que boo fi Ousmane amuloon, Yacine Fall am fii. Dans ce cas da nga jàpp ne beneen même France bi moo fi am. Mbir mi yomb na, bu ñu joxee ñu jox ko, bu ñu respecté ñu respecté. Du ñoom ñoo ñuy wax nan la ñuy doxalee, waaye ñoom it waruñu leen wax nan la ñuy doxalee. Que la ñu signé ñu mën ko matale, bu ñu ko matalee nga matale ko, bu ñu ko matalee yow nga bañ ko matale.
Très bien, très rapidement, kaw Mame Mbaye Niang.
Bon, Mame Mbaye Niang, dégg naa ko. Malheureusement nag dafa am loo xam ne bu nekkee ne dara amul ci dossier bi, da ngay toog ci réew mi. Bu nekkee ne fu ñu mënti dem da ngay am dëgg, da ngay toog ci réew mi. Waaye dafa am lu.